Mooy maami sun fóore juréy ja sant saaw, dencoon na ñaaru Mbakke Mbakke nee ma waaw. Dencoon na soxna Xawwa Buuso Mbakke, dolli ca soxna Anta Mbakke Mbakke. Rakkam ja denc ñaaru Mbakke Mbakke, mooy Side Mbakke teg ca Astu Mbakke. Jaay nañu góor gu mag gu xànd ak bejjaaw, jëndeek goneem gu peñe bopp ba tey laaw. Te sunu maam jee Mbàkke moo dem Cilla, te boo sëriñ Cilla ba góor gu mag la. Teewul mu taawloo soxna Xëddi Silla, teg day fu Silla teg ñu fawxa Cilla. Maam Faati Anta Mbàkke xëy dem lappe, alxaaji bam ca xam du wuute sappe. Alxaaji Mor Faati Ture Madina moo jara raamal ngir defar na diina. Ak soxna Aminatu yaayu Roqiya, zawjatu Maamuunu te moo ko tarqiya. Ak soxna Aminatu Mbakke moom daam, maami sëriñ Mbakkem Madina niru daam. Jaay nañ kalante mooy sëy ak doomi nijaay, mbaa doomi bàjjan jënde waaju mën a jaay. Te xam ne seen maam Asta Mbakke Mbakke dem tey ba xam ma Sàmba Asta Mbakke. Moo del si Mbakke fab fa Asta Mbakke, xam ma sayar sill bi dooni sakki. Seex ma sayar dellooti del si Mbakke, fab soxna Kunta am ca Astu Mbakke. Tabaarakallaahu yi lay doomi nijaay, marse nuwaaru ñu xamuñ ko mën a jaay. Sëriñ si lëg Seex ma sayar Mor Astu, jarbaati Bamba lañu duñ yaxantu. Jaay nañ ko xam karaama kaasam ya di fuur, jëndeek boroom kalpeek boroom kopparfoor. Te xam ne seen maam soxna Kumba Toyba moo xeeñ sërif mulaay ba jot ca cër ba. Jaay nañu gor su gore goor ci kersaam, jëndeek kanaa bu naa ko maa tey duggi saam. Te xam ne seen maam Asta dem na xulle, ngir ngor ga ak ngóora ga xam fa xulle. Buuri ka fiiha xam na moodu xulle, wattu na alxuraan te mën naa julli. Xam-xama tax rakkam ja Astu Mbakke dem siin ba xam Seex Njaay ma raw waa Mbakke. Xam-xama tax rakkam ja soxna Mbakke xam fab sëriñ boofel bu xam-xam barke. Yii kaaf la saa worom yi jaay fa Mbakke, jënde ko kaaf yay taxa ñàkk barke. Jaay nañ gëléem jënde ganaar fa gànnaar, ganaar ga far damm ñu may ko ay naar. Lee tax ma jooy man njàmme saa worom yi, ngir li ma seen muy xala ñëw ci doom yi. Waaye wallaay moo tee ma jooy saa bopp ak sama doom yi maa ko sopp te kopp. Yellante maa dund te wér ba jaamu sunu boroom ronu jumaa ji raamu. Mbakke boni boni tanew ñarax laan la mag ña daa léebu ca baawoon ñoo daan. Jigéenu Mbakke gën jigéenu kànka, ni góoru Mbakke gëne góoru kànka. Day rëyu làmmiñ te tayal te pànk. Tey feneti fuuyu di fay ngir pànk, te ñàkki teggin loo ko teg mu lànk. Ahansanaa jigéeni penku penku, day foor te fiir te sooni nii mu banku. Ahansanaa jigéenu Mbàkkeek daaru, ngir ñépp bor nget nañu dootuñ waaru. Jigéeni Tuubaa ak jigéeni Njurbel, soo leen wuddee yafal ñu far la bërgël. Te Yàlla boo faggu ba xam fab taara, konte nga xam ni sire nawleem saara. Déglul ma wax la lay jikkooy waa kànka, kañaan nga ak ŋàññante ga ak seen rëy ga. Bugguñu waaju baax ba tax duñu sëyaan, xanaay sëy ak sàmm sa fay rawi sayaan. Te xam ne seen maam ya fi woon ca baawoon, dañ daa sëyaan ba Njaambur ak Tiwaawoon. Seetal ma seen maam mañu naa déggen dem, moo jur ma markan dingaraay ma daa dem. Xam nañu yaari ndumbe dem, ndumbaan dem, faamoo di dem, maam jexe dem, baleen dem. Këlee demoon la yéen, këlee dem Njaambur, kaa dem Jolof, kaa yem Bawal ñi lay gor. Jigéen ju sant dem du jékki day dem, santam walay topp di wéy ba far dem. Duñ noppi duñ jékki te luñ xam wax ko, bëggee ba raw jaawaandu luñ gis ñaan ko. Maam Anta njàngaan dema wàccoon Mbàkke, xam Astu Mbàkke moo fa dolli barke. Mooy Astu Mbàkke ma ñu jox maam Baara, xam na fa sët yu baax yu daa xam daara.
Muhammadum Farimata doon baayam, maam ma haram waliyu waa doon maamam. Xëri ñanga njëkk sayaani Mbakke mooy doomi Muxtaar Jaylaka xam barke. Mooy ndey Astu Mbakke mam jox saa maam, maam Ibra Xawwa ñang kilee di baayam. Ngir booba Muxtaar mooy sëriñ ñaraxlaan, moo tax ñu naa Mbakke tanew ñaraxlaan. Ngir ama shaqdadin la sun maam maharam sañcoon ñaraxlaan kànkataasu ci këram. Loolaay xatum 1200 yu manki lëf lu tuuti lim bi lee wóor. Ngir saa najaay Alxaaji Mbakke Buuso moo ma ko wax te géej la woon guy duusu. Ma dellu wax la sunu maami kànka yadaa sa yaani ba Kajoor ngir barke. Maam Jaylaka moo njëkk a wàcc njaambur, mooy maami Moor Jandam kilee di jaambur. Suwaare ak mbul dellu wàcc njaambur, jaar curangeen ak piir ba xam nañuy mbër. Suwaare maami ma surang fa curangeen, mbul moo di maami Yoro Saajo yaru leen. Maam rëkki ka ware fa wàcc calleen, sëriñ ma dikk sàll xam nay jug leen. Maam Anta dellu war ba dem calaaga, Seex Moodu ñaan la xam ma seesu koo ga. Mareema ka ware fa wàcc mbaakol, mooy maami Seex Amsatu am nay kolkol. Baaraka rabbi soxna Faati Jaxate, xam naag borom Tuuba lu fawqa njaxate. Faatuma ka ware fa wàcc ndaam loo, mooy maami Njaay ummi bu leen ma fen loo. Maam Astakan ware fa wàcc Mbakke, maam Balla Aysa la fa xam-xam barke. Maam Anta Njaay ware fa wàcc Mbakke, xam qaadi ma Mar Anta moo xam barke. Maam Kanni Sow ware fa wàcc Mbakke, maam Anta Kanni la fa xam xam barke. Maam Anta Njaay wàcc na jur nab yaaram, jur ilimaan gàlliw leen ci maharam. Maam Xadika ware fa wàcc Mbakke, xam soxna Faati Balla xam na barke. Mooy maami Alxaaji ba dim maamuuna, selang lu ngaw ŋàññi ba yor Maymuuna. Mooy maami soxna Faati taawu Bamba, mat naa ramu kànka ci barkeb baay ba. Maam Penda Ka ware fa wàcc Mbakke, sëriñ ma Mar Penda la xam ak Mbakke. Maam Ndate Ka ware fa wàcc Mbakke, maami sëriñ Mbakke ak sayar fa Mbakke. Ak Ndumbe Ka dimbu la wàcc Mbakke, mooy ndey Seex Gaawaan wa bàcc Mbakke. Bul fàtte Astu Mbakke ba sooy waare, maam Baara Mbakke ko yoroon fa bari. Maam soxna Penda Buyo Ka dem aafe, xam na fa njóogoog Mbakke xam na xaafi. Taxawlu naa lii doy na ndaw suy waaru, ku mu doyul na dem Ndakaaruy faaru. Man njàmme wax naa sama kër na jaay ya la fa xewoon ak sama bokki baay ya. Lu penku bon bon te ne sowub jant, ngir ci la Bàmba fenk mel nib jant. Ahadanaa jigéenu sowub jant, loo ko defar defar du tax mu gent. Nam mën a mel tane jigéeni ndar-ndar, teeroog dugal ngay dëkke muy def dër dër. Soo ko xamee leey wor dalay kalaame, te nangu wuñ wujj su dee wax naa mee. Nam mën a mel tane jigéeni Kawlax, du dégg say ndigal xolam ba day lax. Nam mën a mel tane jigéeni njaambur, loo ko dëkkoo dëkkoo mu def lab jaambur. Ahaadana laahu jigéen ju sant loo, ngir góor gu santut loo mu jéem laa sant loo. Ahaadana wattul jigéeni joor joor, làmmiñ wa neex na xol ba mel ni montoor. Nam mën a mel tane jigéen ju sant faal, ku dem mu fàtte la ku teew mu may la paal.